الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الأكرم الذي خلق الإنسان وكرم وعلمه من البيان ما لم يعلم، فسبحانه الذي لا يحصى امتنانه باللسان ولا بقلم. وأشهد أن الحلال ما حلله والحرام ما حرمه والدين ما شرعه، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. لك الحمد يا رب ولك الشكر ولك المنة ولك الأمر كله. لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك وكرم وجهك. لك الحمد حتى ترضى، لك الحمد إذا رضيت، لك الحمد بعد الرضا. ونشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبد رسوله المصطفى الذي أعطي جوامع الكلم والكرائم الحكم والرسول الصادق، وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم والجهل إلى أنوار المعرفة، ومن وحول شهوات إلى جنات قربات. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki jullit, am di jàmm, soppe si Yàlla, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, doole sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu ñu may kàttan, may ñu fekkee ba dellu si waat di def waxtaani fajar, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi daiman wa abada, alhamdulillahi kasiran, alhamdulillahi ala kulli haalin. Bon, ñu ngi sant Yàlla, sant bu amut ab amut day, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaabaam yi ak képp kam yaa ngi topp sunna ba yawmal qiyaama. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ñu Yàlla boole si waa Yàlla ñu xëy jaama, indoo ko, fanaanoo ko, Yàlla mi jaamal, Yàlla ñu Yàlla defal jaama, yokka ñu sutura, yokka ñu kàttan, yokka ñu wér. Képp ku feebar, képp ku yëg jàngoro sa yaram, Yàlla na Yàlla saafara, Yàlla na Yàlla delloo sa sago, Yàlla may ñu wér, may ko mboolem jullit, njaboot bi Yàlla sàmma leen, aar leen, teg leen si yoonu siraatal mustaqim, Yàlla muccal si fitna ak musiba ak balaa ak seytaan. Amin ya rabbal alamin. Mbokk yi, lu ñëwaat fii si waxtaani fajar bi, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala baaxee na ñëwaat ba ñëwaat fii def waxtaani fajar. Mbokk jullit yi, di ñëwaat fii si daaray Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jàngalekat moo boobu. Tey nag ñu indi leen xadis Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, loo xam ne waxoon na ko 1446 at si gannaaw. 1446 at si gannaaw, loo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxoon na ko, muy loo xam ne bokk na si karaama yi nga xam ne wala mujizaat yi nga xam ne moom sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, mu dal di am si suñ jamono ji. Muy xadis boo xam ne ما هي الفتنة التي قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم. Maanaam Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na mu ne am na fitna boo xam ne dina dugg si néeg yëpp, maanaam néegi arab bi yëpp, kër boo gis rek mu ne fitna boobu na fa dugga. Waaw, mu ne fitna boobu na fa dugga. Waaw. لا يبقى بيتا من العرب إلا دخلته، جاء في حديث صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم. Waaw, mu ne fitna boobu nag du bàyyi benn, benn, benn néeg si néegi arab yi fekk dugg foofu. Subhanallah. Muy fitna bi mooy lan, mbokk jullit yi? ثم فتنة لا يبقى بيتا من العرب إلا دخله. قال الشيخ صالح الفوزان. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag fitna boobu néeg bu nekk dina fa dugga. Nga xool borom xam-xam bi Cheikh Fawzan, mu ne fitna boobu lan la ko firee? Mooy liñ am ni si jamono buñ nekk nii, muy social media bi, muy internet bi, muy loo xam ne subhanallah, fitna bu rëy la. Kër goo dem, néeg boo dem, waajur yi waxtaananuñu seen doom yi. Kenn amatul waxtu pour waxtaan ak sa njaboot. Ku nekk mu ngi si téléphone am, ku nekk si mobile am, nekk si Facebook bi, nekk si social media bi. Subhanallah, dañoo toog ku nekk, waxtaan amatut. Bu njëkka mag yi dañ daan toog ak doomi xale yi, ñu toog di leen waxtaanal mbiri jamono, di leen jàngal jamono, di leen fàttali nag, di leen xataa sax bokk na si nga xam ne suñu aada la woon, di leen leebal xale yi leeb yoo xam ne dafa nekk loo xam ne daf lay jàngal àdduna, yoo xam ne dafa mel ni lu mosoon a xew pour nit ki naka la see mun a génne wala naka la ko mun a defee pour am lu mu bugg a am. Yooyu yëpp daanaka amatul léegi. Muy fitna bu rëy. Nit ñi xataa sax julli sa waxtu sa juróom sax na nekk problème. Am na koo xam ne mu ngi si téléphone bi, mu ngi si social media bi di def loo xam ne nekk si programme yoo xam ne ba waxtu julli passé ko. Subhanallah. Loolu ban fitna moo ko gën a rëy, mbokku jullit yi? Fitna boo xam ne kenn talatul kenn. Léegi-léeg ngay ñëw di nuyoo sax duñ la fay. Ndik lan? Dégguñ li ngay wax, ñu ngi si téléphone yi.
Nit ñi toogatuñ pour dégg nga di jàng Alquran, jàng Alquran, déedéet, ñu si téléphone yi. Ku toog rek mu ngi créé kaca rek, di seet rek, di saaj rek, di ut rek, nekka ci, nekka ci ba waxtu yu bëree bëree bëri. Te wax nañ ne al waqtu ka sayf in lam taqta'hu qata. Gis sa waxtu dafa mel ni jaasi bu ñaw rek, boo jëlu sa waxtu def li nga war a def, wallahi daf la fay bàyyi dem yoonam. Waxtu bi daf la fay bàyyi dem yoonam. Si jamono fitna boobu lañ nekk léegi, mbokk jullit yi, fitna téléphone yi. Ah kañ, nit a ngi toog fii di wax ak nit Afrika si téléphone, indi jaxase, indi loo xam ne amul dara boo xam ne lu baax la, yëpp fitna la. Loo tax, macha Allah, cheikh bi fitna bu mu waxoon, fitna bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon 1000 at si gannaaw, daanaka fitna boobu moo fees suñ kër yëpp, ñun ñëpp na nag, bàyyut benn kër nag. Subhanallah, bàyyut benn kër. Waaw, kër boo dem rek loolu nga fay gis. Ku nekk mu ngi si téléphone rek, ku nekk mu ngi si téléphone. Am na ñoo xam ne, ah kañ, am na ñu see jàng nag, am na ñu see jàng, njëriñoo si lu baax a baax a baax. Waaye konte leen ñaata nit ñooy ubbi seen téléphone pour jàng si. Waaw, ne man de gis naa cheikh boo xam ne, ah, kii de lu moo jàngale, mu ngi jàngale Alquran ak sunna, xaaral ma déglu ko, xaaral may déglu kii. Tuuti nañu koy def. Waaw, li gën a bari caaxaan, mbex, wala ay jëfante yu ñaaw yoo xam ne diine buggu ko. Fitna la, mbokk jullit yi. Fitna boobu nag, naka lañ siy génnee? Naka la ñu génnee si fitna boobu, mbokk jullit yi? Mooy ñu delluwaat si ñu Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon rek, muy Alquran ak sunna. Waaw, wasaa'il, maanaam yii, téléphone yi am léegi, mbiri internet bi, lii yëpp bokk na li Yàlla subhanahu wa taala waxoon maam Adama, wa allama Adama asmaa kullaha, yëpp Yàlla xamaloon na ko maam Adama. Maam Adama, Yàlla xamaloon na ko yëpp. Amul dara loo xam ne am na tur si kaw suuf te fekk Yàlla xamal lu ko woon maam Adama, ndik Yàlla moo ne wa allama Adama asmaa kullaha la wax. Asmaa, lu am tur rek, suñ yaay, suñ baay Adama xamoon na ko. Waaye nag ndax doomi Adama yi léegi nuñ ko jëfalantee, bokk jullit yi, ba tax mu yàqa suñ soxla yépp. Di ngay gis ku nekk si dox si mbedda bi, téye téléphone ba fakastal ko daanu, wala mu tampon lampi pole, wala sax moto bugga koo fiir because mu ngi si téléphone. Nga gis kuy dawal oto, mu ngi si téléphone bi ba bugga tampon nit. Lii yëpp fitna la, fitna, mbokk jullit yi. Acca la ñu delluwaat suñu bopp si Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu salaam, lum ñu wax rek, mbokk jullit yi, aha kañ, dinañ ko gis. Laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Waaw, du wax waxi mbooso, du wax waxi neen. Xool leen rek fitna bi nag fan la daju si àdduna, fitna téléphone bi. Nañ leen wax suñu dëgg rek, kër goo dem rek fitna bi dugg na fa. Waaw, kenn waxtaanatu woon, doom ak yaay, papa ak yaay waxtaanatuñ. Ku nekk advice sa doom, dénkaan sa doom, wax ko li nga xam ne moom la mag yi daan wax, yar bi ak yooyu, waxtaan ko, di ko indi, waxtaanal mbiri cosaan, di ko waxtaanal mbiri famille, di wa diw nga bokkal, nii nga bokkee kii, xam nga, pour ñu mun a xamante mbokk yi. Waaye loolu yëpp amatut. Bon nag fitna baa ngi nii. Fitna bi nag, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi nga xamee ne mu won ñu dëgg bi, teg ñu si yoonu siraatul mustaqim, ñu xam ko te toppa ko. Loo xam ne lu bon la te mu ànd si lii, Yàlla ñu ko Yàlla muccal, musal suñu njaboot. Ndekki sànk na lu bare bari bari si njaboot bi. Waaw, sànk na lu bare bari. Bon, Yàlla ñu Yàlla teg si yoonu siraatul mustaqim, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla ñu Yàlla sàmm, aar ñu, defal ñu xéewali àdduna, xéewali alaxira, muccal ñu safara. Muy rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin.